Cheikh mbiram dafa yéeme, ndax dafa doon gan fa mu nekkoon, te itam âge am àggul fenn, waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna. Ndax bi ñu nee silkul awliya, automatiquement dañu def délégation pour seeti ko, pour proposer ko mu nekk xaatim bi. Mu bañ. Yonent bu moom kenn proposé wu ko, dañ ko ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya. Mais Cheikh dañ ko ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu, mu bañ. Mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ? Mais pas-pasam àgg na ca ak xàmmeem, mu bañ ko. Mu bañ ko, ñu ni ko lu tax nga bañ ko? Mu ni risque yi li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu. Ñu dem ceeg moom, dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk, mu soog koy accepté. Bi mu ko accepté, mu joxe ñaari charte. Charte bu jëkk bi, mu ni nañ ko sécuriser environnement. Ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci alquran, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, kooku yomb na. Ñu ni ko bi ci des, mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee maxq, Yàlla di ko teg waliyu wu mag, mu bañ ma ko teg. Sanction la bu nga xam ni Yàlla waliyu wu mag la koy teg ak système bu bew, système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg, ñii ñaar la ko dencal. Kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie. Ba yonent bi benn yoon rekk li ci gis, moo di mu nangu moom itam, parce que mujj na nangu yonent bi. Waaye nag Cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wone ni am na charte. Moo tax mu laaj ko charte bi. Mu ni ko charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxaasa, maanaam booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alaaji Omar. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Haj Malik. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Tamasini. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Harazim. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ibrahim Riyahi. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Majaxate Kala. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam. Booy wut taalibe, waaw, koo xam ni taalibe yi nga am kenn ku ci ne mën na not continent. Seetal loolu. Ñu ni ko lool rekk moo la mën a sowe, màq du tegu ci sa kaw, waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc màq. Mara day taal, yal nañ ci Yàlla musal. Ni muy tegoo ci système gaañ ko, noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko, parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rekk la: maxq ak tard ak xidlaan. Te ñu ngi koy prononcé ca xayb.